Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Seen mbokk la Mouhamed Diop Koki, nekk fii ci Espagne. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, fas yéene ñëwaat rek tey andiwaat ñaari secret yu am solo, incha Allah, yoo xamante ni soxal na ñëpp daal, incha Allahu rabbi. Benn bi dañ koy jëmale ci yenn soxna yi nga xamante ni dañuy faral di am jafe-jafey góor gu leen di bëgg rek. Buñ demee ba nga xam ni desul dara lu dul takk, jafe-jafe am ci seen diggante ba sëy bi du am. Wala góor ñi nga xamante ni jigéen ju ñuy bëgg tamit, buñ demee ba nga xam ni desul lu dul takk rek, jafe-jafe di am seen diggante. Li koy waral bari na ci wàllu rab, wala ñoo xam ne cat daf leen a topp ak yeneen ak yeneen. Bari na luñ ci mën a leeral ci loo xamante ni daf koy waral, incha Allahu rabbi. Bari na ñu muy dal torop ñoo xamante ni nii, maanaam bu ñu nekkee ci relation boo xam ni daanaka sérieux wagul, maanaam ci jug ak daanu rek ci lañ dëkk, maanaam mën nañoo yàgg, jàmm ji mën nay am, waaye buñ demee ba waxtaane waxtaan wu sérieux, nga xam ni ñi ngi commencé développer, di commencé organiser, xool nu ñuy def ba seen mariage am ak nangam nangam yooyu, ci la jafe-jafe yi di am. Bu dee góor ñi, am ci ñoo xam ni mën nañoo dem ba toll yenn niveau yi, xëy na jafe-jafey poos am ci, wala jafe-jafey réeroo ci seen diggante am ci. Loolu dafay faral di am lu bari, incha Allah. Gis ñoo xamante ni dañ lay wax ni nekk nañ maanaam ay 5 ans de relation, ñii di la wax 7 ans, ñii di la wax 8 ans, te ba tey sëy du am ci seen diggante, te mu wóor li leen bëggante nañ, xam nga lépp am na ci seen diggante, mais duñu mën a xam exactement luy seen problème. Bu dee ku góor ki, da ngay bëgg ndeysaan, ñi waxtaan ba ngeen jàpp date, mu dem ba jege, problème mu poos am, wala ngeen réeroo, wala nangam, ngeen di jàpp ay date muy faussé rek, te du ngeen xam lu ko waral. Te loolu jafe naa ci jamono ji la gën a xew, mais bu ñu bàyyee xel ci mag ñu njëkk ña, ñoom daanaka yenn kii yàgg yi daaw ñu ko def, muy relation yàgg yi di xew léegi daaw ñu ko def. Ñoom buñ mësaan a gis jigéen bëgg ko, bu yàggee ba yàgg, xam naa ni weer wala du ko mat sax ñu takk ko. Mais nag loolu lépp dafay ay secret yoo xamante ni mag ñi dañ ko daan jëfandikoo, yoo xamante ni dafay def nga xam ni koo nekkal, donte am na lu dox seen diggante, am secret yu ñu daan jëfandikoo yoo xamante ni nii dafay yombal bu dee dooley poos ngir takk la mu mën a nekk, bu dee rab moo dox seen diggante wala lu mënti doon, secret yi ñu doon jëfandikoo loo xamante ni buñ ko jëfee moom seen nekkin dafay jàppandi, te takk bi dafay yomb lool ci yéen ñaar ñëpp, nga xam ni dara du leen mën a kale, di ay secret yu ñu daan jëfandikoo. Donc loolu noonu la doon demee. Mais jamono ji ngay dégg nit ku lay wax maa ngi ci 5 ans, maa ngi ci 6 ans, maa ngi ci 7 ans, yoo xamante ni mi ngi noonu daal, da lay wóor ni bëggante nañ, mais dara dara duñ mën a def dara lu sotti. Loolu dafa doy waar te bari trop léegi ci jamono ji. Ñu bëgg leen cee baaxee secret boo xamante ni incha Allahu rabbi ku ko ci def ci kàttan Yàlla, te yooyu daan la dal, koo am mu dem, loo yaakaar ci góor, bu ngeen demee ba am yaakaar mu tas, incha Allahu rabbi bu ku ko ci def ci yéen ñaar, loolu bu soob Yàlla dootu la dalati. Beneen bi, dañuy joxe tamit loo xamante ni nii lu am solo la, loo xamante ni nii maanaam képp koo xamante ni nii def nga ko bépp waxtu boo mës a faat ci sa àdduna, muy waxtu julli jot julli woo, wala julli woo ko ci heure bi, wala bépp julli boo mës a julli am ci jax-jaxal, baax na wala baaxul Yàlla rekk a xam, ak bàkkaaru biir ak biti boo xam ak boo xamul, boo ko defee, yonente bee ko jàngale ni naafile la goo xam ni ku ko def suñ borom jéggal la lépp loo defoon, bépp bàkkaar boo amoon, bépp julli boo faatoon ci sa àdduna, moo xam boo defoon te waxtu wi paase, wala boo defoon juum ci, wala waxtu wi jotoon nga am ngànt ba julli woo, wala daal wala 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 rek, comme ni nga ko mën a waxee ci bépp anam, incha Allahu rabbi, muy la amul solo loo xamante ni boo ko defee da nga mel ni ba nga juddoo ba léegi mosoo faat waxtu.
Te yaa ngi doon sàkk sarax, yaa ngi doon def lépp li Yàlla digle, te suñ Boroom dana la jéggal bépp bàkkaar boo xamante ni weesu ngoon nga ko. Defe naa kon loolu am na solo, buñ ko joxee ku ko mën a def mu def ko, ndax lu am solo la. Képp koo xam ni am nga waajur wala xarit wala baay bu génn àdduna tamit, nga defal ko ko, suñ Boroom jotale ko ci yool bi. Defe naa loolu am solo la, ndax bàkkaar moom wala ay bori julli moom day lu doy kiimaan, te it rawatina bàkkaar loolu ciy musal rek, defe naa loolu am na njëriñ, ndax bàkkaar yu bari yeeg yooyu mooy waral des fois nit di nekk ci yenn gàllankoor yeeg yenn dëgër-dëgër yi di ko dal. Loolu dafa am, ndax suñu Boroom moom képp koo xam ne topp la benn bàkkaar, defe naa doo ko ñaan mukk mu lay bañ a wuyu. Kon loolu rek jar na ko, rawatina ak jamono léegi fi mu toll. Mi ngi noonu, maanaam képp koo xam ne daal toppatu la bàkkaar, ndax moom moo bañ ba wax ni sax ñu koy baalu ci bàkkaar yi, dem ba wax ci benn aaya ni: fa xultu astaxfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yursilu samaa alaykum midraaran wa yamdidkum bi amwaali wa banniina wa yaj'al lakum jannaatan wa yaj'al lakum anhaaran. Kooku Yàlla ko wax ci Alxuraan, maanaam pour toj ko ci lim ci wax mooy def ni bu ngeen ma dee jéggalu, ma leen di defal ay xéewal, ma wàccee leen taw yi, may leen ay njaboot, may leen alal, ba noppi yóbbu leen aljana. Kooku noonu laa ko mën a tënkee ci aaya boobu ma wax, nga xam ni aaya Alxuraan la, suñ Boroom ma ko waxal boppam. Kon loolu Yàlla moo ko wax. Kon am na solo ñuy def loo xamante ni nii dañuy tuubaat yépp yu ñu weesu woon, mu jéggal ñu ko, te bépp nuñ koy waxeeti buñ faatoon waxtu buñ faatoon. Kon kooku incha Allahu rabbi des nañ leen ci jox naafila boo xamante ni nii ñeenti rakka rek lay doon. Ginnaaw bisu àjjuma rek nag lañ koy def, maanaam boo jullee juma ba ñëw, diggante heure boobu noonu nga xam ni avant tàkkusaan di jot, ci diggante boobu boo jullee juma ba noppi ci nga koy def, muy ñeenti rakka yoo xamante ni moom ngay naafila. Incha Allahu rabbi ku ko def bépp waxtu boo faatoon, bépp bàkkaar suñ Borom dana la ko jéggal te defal la yoolu mel ni ba nga juddoo ba tey yaa ngi julli waxtu yu juróom mosoo ko rate, ba noppi di sàkk sarax ni nga ko war a di def lépp loo xam ni lislaam santaane na ko. Kon loolu am na solo. Ci waxtu boobu lañ koy def bisu àjjuma. Niñ koy defee nag mooy ñeenti rakka, da ngay def ñaar sëlmal, defaat ñaar sëlmal. Niñ koy defee mooy rakka bu ci nekk da ngay jàng Faatiha benn yoon, Ayatul Kursi yu benn yoon, inaa a'taynakal kawsar nga def ko 15 yoon, muy 15 fois. Daa di sëgg siggi, am nga benn, defaat beneen, Faatiha benn yoon, Ayatul Kursi yu benn yoon, inaa a'taynakal kawsar 15 yoon, daa di am beneen, daa di sëlmal. Noonu ngay def ñeenti rakka yépp. Boo paree ci ñeenti rakka yi nga wax astaxfirullah 10 yoon, salaatu boo mën, moo xam di salaatul fatiha wala salaatu boo mën ci salaatu yi, nga def ko moom tamit 15 yoon ngay def salaatu bi. Maanaam bu dee salaatul fatiha, allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatiha lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiril xaq bil xaq wal haadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi xaq xadrihi wa miqdaril asim, 15 yoon. Wala bu dee boobu day kii, nga def allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa salim 15 yoon. Fekk def nga astaxfirullah 100 ginnaaw boo jeexalee, ginnaaw boo defee ñeenti rakka yooyu. Kooku noonu lañ koy defee. Mën nga koo defal sa mbokk mu wàññeeku wala sa waajur wala sa xarit, mën nga koo defal it sa bopp incha Allahu rabbi. Kooku noonu lañ koy defee. Beneen bi ci jëm mooy ci wàllu ñi nga xam ni dañuy jàmbat jafe-jafe yi, maanaam góor gu ñu nekkal daal ba am yaakaar ci moom wàllu sëy mu dem, wala jafe-jafe am seen diggante, wala góor goo xam ne da nga koy dund. Kooku noonu lañ koy defee. Niñ koy kooku la ñuy waaj a expliquer boog laay bëgg a wax. Maanaam niñ koy defee mooy ku ne xam na ni guro mooy takk sëy, moom la ñuy yóbbu bokk ci jàkka ja takkee ko ci. Kooku da ngay wut 70 guro, mooy 70. Da nga koy xaaj nag, da ngay wut 35 yu weex, 35 yu xonk. Boo ko kiyee da ngay jël guro bu ci nekk nga jàng ci Ayatul Kursi yu benn yoon teg.
Ba mu mat 70 guro yi, bu daf lay jox 70 ayatul kursi yi, nga ñaan diw mii kat ma nekkal Yàlla bu dara dox suñ diggante, maanaam ñaan ko ba nga xamante ni nii lépp loo xam ni bu dee wàllu rab wala jinne wala seytaane loo xamante ni mu ngi la doon dal ci ñeneen te nga bañ mu dal la ci, boo ko defee, boo noppee nga jël guro yépp nga xooj ko ci ndox, nga génne ko, nga sangu ci benn yoon, jël guro yi nga dem saraxe ko. Boo ko defee, incha allahu rabbi, bu dee koo xamante ni nii kenn mësulaa seet si, des nañ la tàmbalee seet si, te ku la seet si bu soob Yàlla, bu dee ku gën ci yow, suñ borom dana dogal seen sëy yéen ñaar incha allah. Bu dee da nga koo def ngir nit ki nga nekkal bañ, maanaam fekk daan na la dal ci ñeneen, nga bañ loolu dal la ci moom, nga def ko yéene sa digganteeg moom, bu soob Yàlla suñ borom dana ko jàpp ndal ci côté bépp nag, muy ci côté koom-koom gu ko mën a jàpp ndal. Bu dee ci wàllu cat wala seytaane wala rab bu la ko doon def, suñ borom dana fekk loola ba loolu du dox sa digganteeg moom, nga xam ne dara du ca yàqu. Sëy boobu noonu suñ borom dana ko dogal incha allahu rabbi. Kon kaal ni mu ko mën a waxee muy góor mën na koo def, jigéen mën na koo def incha allahu rabbi. Kooku noonu lañ koy defee. Xam naa loolu lañ leen andiloon tey, di jéggalu ñépp, di wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.